Non, wax dëgg Yàlla, Boy Niang, dama ko laaj, li ma koy laajaat rek, li ma koy conseillé rek mooy mu taxaw defaat njàngat ci carrière bi. Lamb day toll foo xam ne da ngay def njàngat. Carrière bi da ngay jël, da nga koy jël en main. Carrière bi day toll foo xam ne da nga koy jël en main. Jël en main mooy décision. Xam nga tey lamb day toll foo xamante ne ni li ngay entraîné ci din, li ngay contact, li ngay def lépp, boo ko dajalee ba def ko benn bloc. Parce que Boy Niang def ak Boy Niang li mu indi tey, ñëpp a jooy ci état de forme. Mais léegi lan moo des? Lan moo des pour appliquer, dem jëli ji li mu war a moom? Lamb toujours kiy jéem.
Dégg naa dëgg de.
Kiy jéem yaay ëppale.
Boy Niang indi na physique, moralement, mentalement, mais li ko manqué ci li ma xalaat man mooy dafa dese appliqué.
Waaw, mooy jéem ba pare ñàkk, ba pare fi mu jaar baaxul. Lamb booy dem du question de da ngay déglu ñun ñi nga xam ne dañuy wax ci lamb, foog ñoom ñu ñuy bàyyi xel tuuti. Omar Kane Reug Reug dafa ma fekk fii sànq ci plateau bi ma toog, mu ne ma yaa bëre sama lamb Sénégal ba Sénégal daj, yow rek yaa ma fi xam. Parce que lan moo tax mu wax loolu? Parce que toog na déglu Sa Thiès, dafa teg analyse abo fiw, toog déglu. Lamb day am ñoo xamante ne nii mënuñu bëree tey, mënuñu bëree, mais dañuy am gis-gis.
Absolument.
Dañuy am gis-gis. Yàlla mooy dogalee noonu ay mbiram.
Li ngay wax ci làmb lépp Yàlla.
Waaw, Yàlla mooy dogalee noonu ay mbiram. Sama booy bu ñu daggee ba gis di nga xam da nga mel da ngay doon seetaan en rediffusion. Mais Yàlla defal jàmm ñëpp. Maa leen ko jara, maa leen kontaanee bu baax.
Arrière, arrière, mu arrière. Mbër noonu lay mel. Gis nga làmb, làmb du rek nekk ci kanam. Làmb boo waree arrière da ngay arrière, boo waree attaqué da ngay attaqué. Reug Reug bi mu waree attaque, bi mu waree arrière, arrière na, am na ci ndam. Boy Niang mi waroon a attaqué te attaqué wul, amul ndam. Làmb noonu la.
Mais lu waral Boy Niang bàyyi mu ni noonu?
Ah, loolu nag làmb nag, làmb it làmb ba mel noonu di yenn saa yi da nga ñëw am xel ñaar, parce que yow yaa ngi ci turbine bi, mais moom ki mu jàkkaar loolu mu xool ko mu doon mbër ni moom, balaa moo dem day xool li muy def lan la. Mais dafa yéex, dafa yéex ci bin jëkkee siffle ci la làmb ji waroon a jeex. Làmb ji waruloon a yàgg, mais Boy Niang ko yàggal. Xam nga Reug Reug waxoon na ko, bu làmb ji yàggee yaa ko yàggal.
Su ma bëggee mu gaaw mu gaaw, su ma bëggee mu yéex mu yéex.
Mi ngi noonu, def na li mu bëgg, am na ko.
Mais Waaw.
préparé mbetteel. Man nag xaay ma yëgal la nag man. Man moom ay mbetteel ak yooyu man newuma ci. Ah non, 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 Reug Reug non, man damay seetaan sport la. Ñaar buñ leen xësee ba boole, ku nekk mën ngaa daan sa morom. Stratégie la rek te l'autre là, Reug Reug li mu indi stratégie bi à payer. Waaw, naa taxaw. Bu jaree arrière ma arrière. Bu ma jàppee ngemb li làmb ji jeex. Te ñëpp xamoon na ni bu jàppee ngemb li làmb ji jeex. Mu jàpp ngemb li daan ko.
D'accord nga li Boy Niang bëri?
Non, déet, Boy Niang li mu bëree moom moo ko xalaatal boppam. Mais xam naa ni bëggul woon loolu. Bëggoon na attaquer, mais amul fu ko ouverture la gisul. Lamit boo gisul ouverture doo mën a dem.
L'avenir de Boy Niang.
Reug Reug dafa fàtt yëpp.
L'avenir de Boy Niang.
L'avenir de Boy Niang, Boy Niang mbër la, xale la.
Mais à part Franc ko koy proposé?
Ah, à part non, du nee nanu moom ak Franc am na lu mu jotoon. Léegi nan dem ñu xool bu dee dañ koy jox Franc wala ñu jëli Ama Baldé ak Reug Reug. Ah, loolu tam combat la. Wala est-ce que dinañu nangu Ama Baldé, Reug Reug ak Franc?
Général Malika mi ñëw indi.
Te général Malika mi samp fii ndëndëm, mais Boy Niang nan ko jox général Malika.
Jóge ci Reug Reug dal ci général Père du risque.
Waaw, nan waaw, Reug Reug du ko jël parce que dama làmb laa lay wax. Reug Reug du jël général Malika.
Mais Boy Niang laa wax, jóge ci Reug Reug dal ci général du risque.
Ah, ban risque? Général Malika waa làmb risque la di làmb. Booy yow tam ñu fay la 50, 75, doo risqué te ngay risqué leen ko fay jar na ko.
Mais bu ñëwaatee ci combat bi, Boy Niang xeexul bëriwul.
Waa, xeexul bëri, loolu la ñuy wax nii. Looloo jaaxal nit ñi. Lan la bëgg? Lan la bëgg? Boy Niang li mu bëgg lan la?
Ak combat bi ni mu yàggee.
Ah, combat bi yàgg na.
Moom gën a bëgg.
Muy wane ne damaa sonn, dama nanu bëre bëre bi, nanu bëre bëre bi, bëre nan bëre bi, Yàlla jox na Reug Reug.
Dafay faral toujours buy ñëw même stratégie lay andi, day xaar nga déclenché ñëw.
Ah, loolu nag Reug Reug du ko may. Reug Reug am na expérience su làmb, du ko may loolu de, da koy arrièreal, arrière, arrière ba daan, ba jàpp daan. Et kontaan naa ci yéen ah.
Mais ci biir combat père, question bi rek Question bi rek ci biir combat Boy Reug Reug dafa mel ni jekkuwul.
Sama baat bi dee na. Reug Reug ay mel ni Jekkuwul yooyu yéen a koy xalaat, man du ma xalaat yooyu.
Baaxul.
Ay mel ni Jekkuwul mooy lan?
déet waay.
Mbër mi ngemb def li mu war a def yëpp, tooy xib ñëw ci dugub làmb ji nga ne jekkuwul. Xam nga loolu ay imagination la daal, waaye mais yooyu amul fenn. Boy Niang melul ne jekku na, loolu nga bëgg a wax, mais mu daan kee jekkul daan. Bàyyi bàyyi ma waaye.
Dimanche 7 juin 2026, Arène nationale, Reug Reug Boy Niang, drapeau El Hadj Mansour Mbaye, organisé par Gaston Productions.
Boy Niang moo leen wan gannaaw. Reug Reug ngeen jàkkaar lool. Boy Niang jiital tànku ndeyjoor, Reug Reug jiital tànku càmmoñ. Lewtoo bi jib na ñoom ñaar. Le round d'observation. Boy Niang, Reug Reug. Reug Reug suul nay tànkam. Combat bi yàgg na, xaar bi yàgg na, 2 ans d'attente, enfin la délivrance. Ñu ngi lewtoo, combat bu am enjeu, ndax ku ci gagné ñoom ñaar, Franc mi ngi lay xaar. Ku ci gagné ñoom ñaar, mën nga discuter le titre de roi des arènes. Sa Thiès bi ko jël daan na Reug Reug. Sa Thiès bi ko jël, Boy Niang daan na ko. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo, pour bañ dalagul, conga amagul. 2 minutes 26 secondes, kenn doorul, kenn songul. Arbitre baa ngi leen di pressé ñoom ñaar. Boy Niang dafa mel ni ku bëgg a xeex. Reug Reug dagg na lewtoo bi, tibb suuf. Ngi lewtoo, Boy Niang, Reug Reug. Boy Niang, Reug Reug, arène nationale. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo, kurpañ dalagul, cong amagul. Boy Niang, Reug Reug. Boy Niang won leen gannaaw, cadre Reug Reug. Reug Reug, Boy Niang, kenn dooragul, kenn songagul. Dagaat nañu lewtoo bi. Combat bi mënta gaaw, li ci laxasu dafa bari, xaar bi yàgg lool. Reug Reug, Boy Niang, ba léegi ñu ngi lewtoo. Léegi arbitre bi wax ak yéen, kenn doorul, kenn songul. Arbitre bi ñëw na wax ak ñoom. Avertissement verbal la leen di jox pour passivité wala non combativité. Arbitre bi sifflé na. Boy Niang, Reug Reug. Boy Niang ngi jege si, xeex la bëgg de moom Boy Niang. Ñu ngi lewtoo ba léegi. Boy Niang mi ngi dox ci kaw Reug Reug. Boy Niang mi ngi dirigé. Reug Reug ni tekk di ko déglu. Boy Niang, Reug Reug. Boy Niang daa bëgg a xeex, waaye bu loxo bi jógee, boo moytu Reug Reug jooloo ak moom. Boy Niang, Reug Reug, dara xewagul. Reug Reug, Boy Niang, ñu ngi lewtoo ba tey. Cong amagul, door amagul. Lewtoo bi yàgg na lool diggante Boy Niang ak Reug Reug. Ñu ngi lewtoo ba léegi, kenn doorul, kenn songul, kenn jëlul initiative. Du combat bu ñuy sorxo sorxo. Reug Reug dagg na lewtoo bi, def déplacement. Boy Niang, Reug Reug, arène nationale, tey dimanche 7 juin 2026, drapeau El Hadj Mansour Mbaye, au round d'observation. Arbitre bi dina.